Askan wi. Maa ngi leen di ñëw di jottali lim bi nga xamante ne noonu la toll ci mbas mi ñuy wax Covid 19 fii ci suñu réew. Ci bésu gaaw bi tey di 8 fan ci mois de mai 2020, ministère de la Santé et de l'Action sociale def na résultat virologique yi. Ci 872 test yi nga xamante ne def nañ ko, 59 dellu si nañu am doomu jàngoro ji. Ci yooyu, 52 mooy li ñuy wax contact, mooy yi nga xamante ne suñu bërëbu liggéeyukaay yi ñu ngi koy seet di ko saytu. 7 moom la ñuy wax cas communautaire, mooy yi nga xamante ne kenn xamul ku leen ko wàll. Ñu ngi ci diiwaan yi tey: Liberté 6 am na benn, Yoff am na benn, Géejawaay am na benn, Sangalkam am na benn, Touba itam am na ñett. 49 ci ñi nga xamante ne tëdd nañ ci lalu hôpital yi, bañ leen seetee gisatuñu feebar bi, gisatuñu doomu yaram, doomu jàngoro ji itam ci seen yaram, wër nañu. 7 cas grave ñu ngi tëdd ci service réanimation yi, hôpital Fann ak hôpital Principal. Ñi nga xamante ne ñoo des ca lalu hôpital ya, seen wér-gu-yaram mu ngi ànd ak tan. Ci bésu tey bii ba mbas mi lay Covid 19 duggee ci Sénégal ba léegi, ñu ngi toll ci 1551 ci ñi nga xamante ne am nañ doomu jàngoro ji. Ci yooyu, 611 wër nañu, 13 génn nañ ci àddina, benn delloo na fañ ko jële woon. Léegi li nga xamante ne moo des ci ñu leen di faj ci loolu hôpital, ñu ngi toll ci 926. Ñu leen koy waxee démb ba léegi, faj bi nga xamante ne dañ ko génne ci l'hôpital yi door na. Ñooñu nag foog ñu nekk nit ñi nga xamante ne gis nañ ci ñoom doomu jàngoro ji Covid 19, amaguñu 50 at, te itam gisuñu ci ñoom benn feebar li ñuy wax maladie chronique. Waxoon nañ ko démb, mooy lépp benn malade jàngoro yoo xamante ne dañ koy sooxaalee. Te itam mooy ñi nga xam ne dañuy toog naan man kat dégg suma yara ci li nga xamante ne mooy wane ne am naa Covid 19. Loolu nag, ni leen ko waxee, nekkul gaa biir hôpital, waaye waa kër docteur yu takku ñoo koy def. Te itam fi ñu koy defee, dañ koy def ba nga xamante ne niroo na ak hôpital. Ñuy ñaan ñi nga xamante ne tamit nekkuñu ci groupe boobu ñu wax tey, dinañ leen di continuer di faj ci l'hôpital yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale ñu ngi doole di ñaax askan wi ñu def geste barrière yi, maanaam mooy tegtal yi nga xamante ne bu ñu ko defee mbas mi du leen jot, wala itam bu fekkee dugg na ci biir dëkk bi du law law gu metti bi nga xamante ne mu ngi koy law fi ñu toll nii. Maa ngi leen di gërëm, di leen di sant. Wasalaam.